Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 6 fan ci sawaal, muy weeru kori ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru avril ci atum 2023. 6 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames du nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi ñaan nga jéggal ma te yërëm ma te gindi ma te jàmmal ma te wërsëgal ma. Allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñi soppante ngir Yàlla, bis ba nga xamee ne genn kër rekk am te mooy kër sunu boroom, sunu boroom dina leen keral ca ron aras. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almutaxaabuuna fi llahi fi dilli l arshi yowma la dilla illa dillu. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili, tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 31 simili, timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 24 simili, gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili, di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.